Lisa Tine dafa disparaître depuis le 14 avril 2019 ba léegi kenn gisu ko, kenn amul nouvelle. Moom nag mu ngi marié woon ak ki nga xam ne mooy Modou Yade, ki nga xam ne.
Dal leen ak jàmm. Tey dañuy ñëwaat ak yéen ci mbirum Lisa Tine bi nga xam ne yàgg nañ di ko waxtaane fii. Ki nga xam ne nag moo di MMK tey dikk si ak ñun si lu am solo. Duñ def lu du digtal leen li nga xam ne moom la ci MMK wax, ñu ñëwaat ak yéen. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné, tey like, tey partagé. Su like yi mooy li yokk vidéo bi doole.
Ngeen di gis nii ci kaw moo tudd Lisa Tine, dafa disparaître depuis le 14 avril 2019 ba léegi kenn gisu ko, kenn amul nouvelle. Moom nag mu ngi marié woon ak ki nga xam ne mooy Modou Yade, ki nga xam ne mooy le principal suspect dans cette affaire. Lisa Tine nag mu ngi dëkk fi nga xam ne moo di Touba Toul. Bi mu amee BFEM am année boobu ci la quitté pour dem kër maamam, parce que fi mu nekkoon amul lycée. Vacances suivantes yi ci la dem Dakar pour mën a liggéey, mën a économiser tuuti pour préparer la rentrée prochaine. Donc ci noonu ci la xamante ak benn waay bu tudd Modou Yade, mooy ki ma leen affiché léegi ci écran bi. Donc waa ji ñu génn quelque temps, waa ji xamal ko ne da ko bëgg a takk soxna. Donc 3 mois précisément plus tard mu takk ko soxna. Am fi nga xam ne mooy village u xale bu jigéen bi, c'est-à-dire Lisa Tine. Ñu def foofu mariage bu rëy, mariage bu am maanaam. Ci biir génn bi tamit mu ngi ko doon gàttee, di ko jëndal ay cadeaux yu rëy, di ko defal vraiment lu bari. Léegi nag bi mariage bi amee ba pare, quelques mois plus tard waa ji ay mbiram commencé taxaw. Ci la commencé ne son malheur Lisa Tine moom moo ko waral. Donc naka noonu ci la ko delluwaat ci ay parents am, ne ko da ngay delluwaat ci say parents nga toog foofu moom ak doomam. Parce que oui, entre temps bi mu ko takkee, entre temps Lisa Tine am na ci doom, doom bu jigéen. Léegi Lisa Tine bi mu delloo village moom, entre temps continué waat na jàngam, a repris ses études, nekk ci li mu nekk tranquillement. Waa ji il était déjà marié deux fois et am na aussi benn xale bu jigéen boo xamante ne daf ko bëggoon ñaan. Xale bi mu ngi amoon 13 ans. Et moom il était divorcé à sa deuxième femme. Donc première femme bi moo desoon, mu ngi nekkoon région de Louga, foofu la nekkoon. Ci lim nekk village yëpp nag, moom Modou Yade dafa bañ ne du ko verser pension ni rien du tout, daf ko bàyyi ak doomam, lijjantiwu ko, faalewu ko. Mu jékki-jékki benn fan contacté ko, xamal ko ne moom daf ko bëgg a jox pension bi, te li gënoon mooy moom mu ñëw Dakar. Daf ko bëgg a verser pension mais aussi gisaale doomam. Ci noonu ci la ko ne maa ngi lay yónnee taxi. Taximan bi mu jël moom Modou Thiaw pour mu dem Touba Toul jël Lisa, mu ngi tudd Alioune Thiaw. Donc Alioune Thiaw moo dem ba Touba Toul récupérer Lisa le 14 avril 2019, andi ko ba Dakar. Ba Dakar mu ngi koy déposé ci benn côté wu magasin foo xamante ne Modou Yade daf ko ne woon bu ñëwee ba foofu na ko wàccee foofu, comme ça mu mën a récupérer clé wu appartement bi. Donc Lisa foofu la wàcc pour jël clé wu appartement bi. Donc bi loolu amee, camarade de classe am yi toog 3 jours yoo xamante ne gis ñu Lisa, affaire bi jaaxal leen lool. Ci lañ dem kër maamam pour signaler ko. Maamam kat yaakaaroon ne Lisa dafa des kër yaayam, parce que chaque week-end dinaa dem foofu week-end. Donc moo tax ñibbisiwul, moo tax camarade am yi gisuñ ko lundi, gisuñ ko mardi, ci mercredi bi ci lañ ko signalé. Parfois moom bu demoon week-end, donc dimanche soir bi lay ñibbisi, wala mu ñibbisi lundi bi, lundi matin bi wala mardi matin. Loolu ñi nga xamante peut-être village lañ nekk xam nañ bu baax li ñuy wax. Élèves yi nga xam dañuy dem beneen kër pour jàngi foofu noonu, souvent dañuy def loolu. Loolu amee nag, ses proches quand même ils ont commencé à s'inquiéter. Ci lañ ko commencé woo di ko jéem a joindre, mais son téléphone restait injoignable, mënuñ ko woon jot. Très rapidement l'affaire a fait scandale, tout le monde en parlait, ça a été relayé dans les médias, ñëpp di ci wax, mais zéro nouvelle de Lisa. Après, sa famille, elle est partie déposer plainte contre Modou Yade parce que c'était la dernière personne bi nga xamante ne moo demandé woon à ce que Lisa vienne à Dakar. Depuis lors, on a zéro nouvelle de Lisa. Ci noonu aussi ci la Modou Yade disparaître pendant 3 mois wu yàlla yoo xam ne kenn gisu ko, kenn xamul fu mu nekk. Donc il est réapparu plus tard pour dire que ne moom dafa nekkoon voyage, dafa demoon faju ji, mais kenn xamul fu mu nekkoon nii lu mu doon def. Ba bés bi ñuy wax ak yéen nii ni Lisa Tine kenn xamul fi mu nekk, kenn xamul lu ko dal, ni rien du tout. Personne n'a de ses nouvelles et finalement la plainte a été abandonnée. Donc information bi il faut ngeen partager ko le maximum possible, comme ça enquête bi ñu ubbiwaat ko, parce que sa famille mérite de savoir la vérité, moom aussi ñu mën a xam li ko dal wala fi mu nekk.
Ginnaaw buñ dégloo ki nga xam ni moo di MMK, mu dikk ak ñun ci lu bëri ci li nga xamante ne ni mooy kii di Lisa Tine ak kii nga xamante ne ni mooy ex jëkkëram bi nga xamante ne ni moom mooy dañ yaakaar ni daal moom moo def li nga xam ne moo tax Lisa Tine réer ba kenn gisatu ko. Mu ñëw ci lu am solo nga xam ne yàgg nañ leen ko fi tegal, mu nekk loo xamante ne nii de cas de Lisa Tine dafa nekk cas boo xam ne dafa yitteel Sénégalais yu bëri, mais ba léegi gisaguñ si benn solution lu dul fam taxawoon rek la taxaw. Kenn mënut xam ndax Lisa Tine dafay deena wala mi ngi dund. Mu nekk lu doy waar ndax kii di Lisa Tine dafa nekk koo xamante ne nii dañ fa war a feeñ.
Parce que ay mbokkam yitteel nañ ko, rawatina ki nga xam ni moo di yaayam ak ki nga xamante ne ni moo di papaam, rawatina doomam ji nga xam ne mi ngi ko bàyyi mu nekk doom ju ndaw bi mi fiy jógee, te fiñ toll nii muy waaj a am ay at di laaj ki nga xam ni moo di yaayam, te yaayam xamuñu fenn foo xamante ne nii fa la dugg. Mu nekk nag loo xam ne Sénégal dañ see war a jóg, parce que nit ñi amul doole ñi en général bis bu fekkee ne am nañ problème si bu nga xam ne yoon moo ko war a régler, dañuy faral di gis ni kat du am fenn fu muy mujj. Mu nekk loo xamante ne nii nag lu doy waar la, te dañ see war a taxaw bu baax a baax a baax, parce que kii di Lissa Tine, kii di papaam fu mu demut jooy lii nga xamante ne ni moo dal doomam jii di Lissa Tine amul télé rajo fépp, ba ñi nga xamante ne nii mooy waa Bawal dajaloo bu ne dajaloo nañ ko pour di kaasal ki nga xam ne moo di Lissa Tine, mais ba léegi mujjut fenn. Lan moo waral lii di mbirum Lissa Tine nekk loo xamante ne nii mujjut fenn? Dafa mel ni Sénégal daal boo amul doole say mbir dara du ci taxaw, ndax tey jii gis ngeen ki nga xam ne moo di Bougane Gueye mi nga xam ne biñ ko jàppee barki démb la, gis ngeen ni ñi ngi koy lijjanti li nga xam ne moo di ay mbiram, mais mbirum Lissa Tine nekk lu soxal lépp ba nga xam ne ensemble sax wax nañ ko fa fu ne, wax nañ ko fa autorité yi nga xam ne ñoo dëkk Bawal, kenn ku nekk génn di ci wax ba nege ni nii mënuñoo laa wax mbirum Lissa Tine fii la mujj wala fee la mujj. Lan moo waral loolu? Parce que Sénégal dañuy nekk nit ñoo xamante ne ni yow boo yorul rek yoroo. Loolu moo dal li nga xamante ne nii moo xew fii ci Sénégal. Mu nekk cas boo xamante ne nii dafa yomba lijjanti, ndax ki nga xamante ne nii moo di ex jëkkëram bi, kenn ku ne xam na ne moom moo mujjee ci ki nga xam ne moo di Lissa Tine, ci moom la mujjee dem. Te ki nga xam ne mooy borom taxi bi nga xam témoin na ni moom yóbbu na ki nga xam ne moo di Lissa Tine ba foofu, témoin na ko. Kon tey kooku war naa mën a am lum teg ci taabal bi, rawatina nag bi nga xamee ne Lissa Tine dee na, mu nekk koo xam ne dafa riir lu mat 3 mois kenn gisu ko, mu ñëw naan dafa feebaroon, dafa faju ji woon. Est-ce que tey ki nga xamante ne nii nee na dafa bëgg jabaram, ki nga xamante ne nii nee na dafa bëgg jabaram, sa jabar boo déggee ni réer na ak lépp loo mën a jàpp, xanaa di nga ñëw topp ko ay mbokkam pour seet ko, rawatina ki nga xam dafa réer ci yow la mujjoon, ci yow la mujjoon. Kon kooku tey jii dafa waroon indi ay yu leer naa ñu topp kook famille bi, mais mënoo dem réer ñëwaat naan ki nga xamante ne nii moo di Lissa Tine man xawma ci moom dara. Loolu dafa nekk lu yomb. Papaam nag loolu mooy nekk li nga xam ne mooy metti seen xol ak ki nga xam ne moo di yaayam, mu nekk lu doy waar, parce que cas bi boo ko dégloo dëgg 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 da ngay xam ne jaay doole dafa am ci biir bu baax a baax a baax. Moo tax kii di MMK lii moo bu def lu am solo la, moo tax dañ ciy war a woo influenceurs yëpp ñu def comme MMK, def ay vidéo ñu tas ko ci réseau yi pour ñi nga xam ne ñoo ñu jiite mën a xam ne kat Sénégalais am nañ benn naqar boo xam ne depuis boobu ba léegi mi ngi fi, ca depuis régime bële ba léegi, ba régime bu bees bii bu ko déggee man cee jàpp bu baax a baax a baax, ñu mën a lijjanti ki nga xam ne moo di cas Lissa Tine pour ñu mën koo lijjanti, rawatina ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye di président, nga xam ne côté boobu la dëkke, mbokkum séeréeram am lii daal tey jii mu war cee mën a jàpp bu baax a baax a baax ba ñu jot ki nga xam ne moo di Lissa Tine. Bu dee dee na ñu xam, bu dee mi ngi dund tamit ñu indiwaat ko ci li nga xam ne moo di ay mbokkam, ñi nga xamante ne nii ñoo ko teg lu metti di ñu mën leen a teg ay daan yoo xam ne ba tey kenn dootu ko fi xalaat, parce que fi jamono ju toll mag mu toll ni Lissa Tine réer ay at kenn mënut a fexe ba gis ko, day nekk loo xamante ne ni lu doy waar la, lu doy waar la. Kon Sénégal dañu war a xoolaat bu baax a baax a baax li nga xamante ne nii mooy li ñuy def. Kon Lissa Tine nekk na cas boo xam ne daal cas bu yitteel li nga xamante ne nii moo di Sénégalais yi la. Kon cas Lissa Tine dafa nekk cas boo xam ne Sénégal bu ne da cee war a taxaw bu baax a baax a baax. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné tey like tey partagé. Rusu like yi mooy tax vidéo bi ñu bëri man di ko jot. Nañ ñëwaat ak yéen ci yeneen vidéo ak yeneen di leeral ci cas Lissa Tine ak yeneen i cas.